9h34. El Hadj Mane Mbaye Garmi, sànq da nga ñu diggoon ni comme tey dafa tombé ak journée mondiale de la radio, di nga indi ñi nga xam ni ñoo taxoon sénégalais yi fonk lool rajo, daan leen déglu, ñu tuddoo leen, tudde woon leen les grands griots.
Baye Cheikh, ñii ma la indil tey mooy les grands griots du Sénégal. Ñii nag ñoo daan takk sëy yi. Bu réew mi ma santul diggante tamit, ñoo koy dox ba réew mi calme. Bu xew-xew bu mag masaana am, ñooy fexe ba xew-xew boobu taaru. Mësunoo fekkee dara lu ñaaw. Ci mbaax rek lanu dund. Seen dund yëpp ci mbaax lañu ko def. Waaye nag mu yemoon nag ne benn rajo rek moo amoon ci réew mi. Te ñoom nag ñoo fa bokkoon nekk daan wax naal xew-xew yi nga xam ne nii moo daan xew ci réew mi yëpp. Comme mën nañ bi Lat Joor di daje ak tubaab bi, ñoom ñoo la koy nettali.
Ok.
Bi cee Yaasin di daje dëgg-dëgg ak ki nga xam ne kii dëgg-dëgg mooy Buur Siin, ñoom ñoo la koy nettali. Kooku nag mooy grand griot. Tey nag ñoom laa ñëw, ñu nekk nag ay baay yoo xam ne yile. Ah, bàyyi nañ seen empreinte ci réew mi.
Donc ci jamono yi ñii ñoo ñu nekkoon.
Ah oui, ñoom ñoo, waaw.
Voilà, journaliste yi.
ñoom la ñu doon Ñoom, très bien.
Ñoom ñoo nekkoon waxkat yu mag yi.
Lu xew, ñoom ñoo ko daan doxal.
D'accord.
Ñoo réew mi daal dëgg-dëgg.
Ñoo àndoon nag chef d'État yi.
Ah oui, ah oui, amul nag fu buur ma sa nekk te fekk ñu ko fa kañ la.
D'accord.
Jëflanteeg ci yow, gëstu tamit ci yow. Mbokk daana soree, waaye danañ fexe ba mbokk gi ñu lijjanti ko ne daal dëgg-dëgg Papa Hann ak Baye Cheikh bokk nañu nangam.
Ah.
Waaw, kii mag ñooñu nag tey nag ñoom laa leen di tey.
Jeex na.
Na biir.
Kon ñu xool leen.
Ngone Mbengue yaay jal ndey ngoone singari ndey ngoone busante njaay joobe yu ma rok ma waj ma ba ma rok ma waj ma samba ma rok ma wajatama xare wala gay naa ko.
Alaaji Madior Seck légende. Ndax ku noonu pëkk pëkk la jor ngooy la te tey ci déqale ni ko Sénégal jot na boppam, dana ko jaaxal lool, ndax wut na ko di ko wut di ko wut ba moo tax mu des déqale. Dégg nga bi ngeen tuddee jéeri Samba de ba sukka moo mu des ca mbol yaama béeri ngaraaf.
Jeere joor ndeela deret janga Cees yàpp waa nga mul yaama bopp baa nga France ab sa mbunuun ay sa tey say jeey Fatim benn dameel ak sukaabe ndire doge nane ndoge wayne yew neeso yaama suseta.
Moo waral citoyen des quatre communes, moo waral des grands fonctionnaires de l'État. Ndax mën nañu wax indépendance le 4 avril cey Nounu Lamine, le premier docteur en droit, le premier avocat noir du Sénégalais.
Soogu dàq na leen ca Burjaaj, soob na leen ca xumma. Soogu Njaay tawla Fabinta Bukaar Njaay, Lamin Kura Géey Baakar, Anta Njaay Baakar, maa Muse Géey Baakar, Bakar Wali munu bantante Njaay Njaay Kumba Nor Joob ma de ci jëloo ba ca teen ndombo ndax bañ ku lu bañ ku lu ñaaw ginnaawam. Njaag Siraag Njaag Faambay Siraag ma Samba Bukaar Njaay Lamin yàlla yaa war jàmme.
Léopold Sédar Senghor, wax nga dëgg, kenn ku nekk sa may bopp nga am gu la Yàlla may, jaarale la foo xam ni bi nga jaaree Sénégal li la war lépp def nga ko fi. Ba Blaise nekkee dañu noon kenn ku mel ni Blaise dootul am. Ba fi Lamine Gueye ñëwee jëkka doon docteur en droit bu ñuul, dañu ni nag avocat bu ñuul am na, lii Lamine rek la ko Yàlla may. Ba mu jógee Léopold Sédar Senghor ñëw fi, Yàlla teg réew mi ci loxoom, mu nekk fi, ñi xàmmee ñëpp ni kii day kenn mu gis nit ku mel ni moom.
Kooku royukaay la. À 25 ans mu nekk gouverneur, nekk le major de sa promotion ca École nationale des enfants d'outre-mer. Bu mu jógee ci loolu, nekk na secrétaire général à la présidence de la République. Luutu ko jiitu nag mu nekk ko ci affaires étrangères. Kon xam na réew mi, xam na bitim réew. Nekk na it nag ministre coopération, nekk na tamit premier ministre ba agsi tey ci fi mu nekk. Kon ma ni royukaay ngoog, ndax xam na réew mi, Yàlla soog ko teg ci loxo.
Réew mi jàmm rek moo fi war a am. Ñëpp bokk lañu, ñëpp bokk ndey ak baay, ñëpp bokk lépp. Kon nag yàlla na yàlla may jàmm moom mi ko am, yàlla na yàlla dimbali ci daraja Yonent bi.
Hadj Abdallah ca dëgg-dëgg ki ñuy waxtaane tey mooy Kaani Samb.
Oh, kooku Kaani Samb la.
Waaw, Kaani Samb mag ñaa ngi noonu nag.
Moom la ñu mujjee gis. Oulala.
Baye Cheikh. Yàlla na la yàlla ñi fi desandi, yàlla na yàlla guddal seen fan.
Ndeysaan. Muy yéen ñi.
Waaw, ñi nga xam ne tamit dëgg-dëgg ñoo jiitu, yàlla na yàlla yëgal ci àjjana yu kawe ya.
Amin.
Waaye Baye Cheikh, maa ngi lay wax ne daal régulateur yi mag yi daal ñu ngi noonu.
Et puis dañ cey gis ñoo xam ni ñun ñi bëgg cosaan dañuy dégg seen ay tur.
Waaw.
Yaa ngi ciy wax léegi ni El Hadj Assane Marokhaya Samb feeñ na ci.
Waaw.
Ki nga xamee ni moo di Kaani Samb feeñ na ci ak ñeneen ak ñeneen ah ñoo xam ni Alaaji Maada moom tamit mu ngi ci reportage bi.
Kaani Samb dëgg la. Maada. Dëgg la, Mor Dior Seck.
Mor Dior Seck ndeysaan.
Mor Dior Seck Siga.
Ah là là.
Dëgg-dëgg amoon ñaay Samb lal la. El Hadj Mansour, le grand communicateur traditionnel.
Papa moom itam mu ngi toog ci jotaay bi.
Waaw, moom moo présenté.
D'accord.
Xam nga voix d'or dafa am solo. Te présentateur, macha allah Pape, macha allah, day mel ni Baye Cheikh du iñaan. Waaw, day yaatu. Moo tax Mamadou Mansour ne ko un présentateur nag.
Voilà. Alors ñoom buñ daan def émission da nga daan gis ñu def ko comme ni mag ñi daan taayaane.
Di day mën a séddale. Dëgg la.
Toog rek.
Waaw.
Wër-wërloo rek.
Waaw, lan la dañ naan lalatu gi.
Ñuy xalam kee di woy am ñuy wax.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Te comme ñun ni ñuy préparer nii ay émission def conducteur, téléprompteur, ñoom amuñu woon yooyu yëpp. Te dañ daan dégg, dañ daan déggante.
Déedéet, amuñu ko woon. Dégguñu ku ci nekk boo tollee fenn. Tey bi Mansour Mbaye demee ci Alaaji Lamine Gueye, Samba Seck xam na ne moom moo dëkk waalo.
Waaw.
Day dem rek waalo, du ko may sax mu noyyi.
Ah. Déedéet.
Bu àggalee rek mu yëkkati jëm waalo.
Da koy këf.
Bu jëmee Bawol, Kaani li tax ñu tuddee ko Kaani, dafa tàngoon, dafa li mu xam ci histoire dafa fort ba ñu tuddee ko Kaani. Waaw, dafa xat.
Kaani Samb, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw.
Oh là là.
Ndeysaan Ablaye Naar nag mbay naanaan lu mag loolu passe partout la moom.
Ablaye Nar Samb.
Passe partout, waaye kenn du Samba Jabare ak Amadou Ndiaye lan la.
Wallahi wallahi wallahi. Samba Jabare ñu ngi koy ndokkeel.
Ah non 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 non, mag ñaa ngi noonu ndeysaan.
Moom mu ngi ñuy seetaan. Wallahi. Et puis dégg naa tamit ku fi nekkaan kilifa ci jamono yooyu ñoom nga daan àndal.
Waaw. Bu ñu masaana tàbbi seeti jiili, Jiili Mbay xool na ba mu yàgg daal ne leen daal yéen ñëpp dama bëgg ngeen préparer, dama leen di yóbbu màkk te ngeen seet fi ngeen di jaar yëpp.
Waaw. Ndeysaan.
Man ngeen jaar Maroc, dem Caire, jóge fa dem Paris, soo fa jógee dem Makka. Nag nit ñi dañoo fonkoon seen valeur. Moo tax daal dëgg-dëgg bëgg naa daal, waxuma la sax day géwal, boo nekkee ci askan wala nga nekk di vivre ci àddina, xamal sa valeur.
Ndeysaan.
Ku la xam yow daal dëgg-dëgg na nga xam sa valeur, même ku la xamul xamal yow sa valeur, xamal li ngay jar.
Wallahi.
Nit du wante boppam.
Te oustaz ñii boo seetloo dañu daan apaiser Sénégal.
Ah oui.
Bu njëkkoon daawoo dégg tension yi ngay dégg léegi, daawoo dégg coow yi ngay dégg léegi, daawoo dégg jafe-jafe yi ngay dégg léegi, daawoo dégg yàq der yi ngay dégg léegi.
Dëgg la. Dëgg la.
Kenn daawul dégg yu ñaaw grâce ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nekkoon rajo Sénégal, nekkoon ORTS, nga xam ne tubaarkàlla bu ñu toogaan ba wër El Hadj Mansour Mbaye, wax dëgg yàlla yaramu ñëpp da daan daw.
Dëgg la. Dëgg la. Oh. Dëgg la.
Wallaay
Famille yu lëmm ñoo daan toog ci télé. Xam nga léegi boo dee seetaan télé sax di nga am gàcce bu ñu wane yenn yi.
wallaay
Dëgg la.
Waaye bu njëkkaan kenn daawul am gàcce xool dara. Amul woon sax interdit au moins deux.
déedéet.
Parce que ay nit yu am valeur ñoo daan génn ci ay télé.
Ñoo fi nekkoon billaay ndeysaan.
Ay communicateurs yu mag ñoo daan génn ci ay télé. Et loolu yàlla moo ko njëkk a digle.
Dëgg la.
Yàllaa ko njëkk digle.
Boo dee wax ak mbooloo na sell.
Wallahi tey moom yaay firi,
Ey li ma wax.
tey moom yaay firi moom.
Waxuma waxi xale de, déedéet déedéet déedéet.
Ba pare xaj Pape di ndokkeel nag Alaaji Mamadou Mbaye, ndax yii munuy indil muy démb dalay fàttali nga xam sa bopp, rawatina mag ñu baax ñi nga xam ni.
Wallahi. Wallahi.
Li ma ci gën a neex nag mooy la ma bëggoon naa ko la Alaaji Mamadou Mbaye, mooy ñii ñuy àndee nii, di yëkkateendoo nii, di tëralandoo, daan doxandoo, àndandoo groupe dem ci kilifa, àndandoo groupe dem ci ñaar ñu dëngoo ñu jubóole leen, ndax ñoom ñi fi desandi toogaay bii ñii daan toog, ndax ñoom ñu ngi koy def.
Wallahi.
Loolu nag bëgg na nag Alaaji Mamadou Mbaye mu dimbali ma ci loolu, bu amagul moom mii mu fexe nu ma ko doxee, ndax it nag xam naa mbaax gu ne ci moom ak mbaax gu ne ci ki nga xam ne bu ne àddoo sa xel dem ci moom, muy Baye Alxaaji Mamadou Mansour Mbaye.
Wallahi.
Lii nag dafa nekkoon démb, te ku ci nekk am na tariixa boo bokk. Ku ci nekk am na tariixa boo bokk, waaye bu ñu dajee ñoom ñëpp doo xam kenn fu ñu bokk.
Tarixa sori na, ku ci nekk daa am foo dëkk.
Waaw,
Dëgg la.
Omar Mbaye Garmi wax na ko léegi, kee jóge Bawal, kee jóge Siin, kee
ku ci ne daa am foo dëkk. Waaw,
Billaay billaay dëgg la.
jóge Waalo, ñoom ñëpp ñu bokk benn pénc. Ah.
Baye Alaaj Samba Seck, yal na yàlla yokk leeram, sama baay ba yal di sama xarit nag, bëggoon ma lool.
Jël nañ sa rubrique bi rek, Mbaye.
Waaye rubrique bi daal xam naa ne am na maanaa.
Tabaarakallaa.
Te tamit maa ngi ñaan tam nañ ko def ci YouTube.
Riis na daal Mamadou fan.
Comme ni ñu defee jabu. Mu génn fa, dana nekk lu am solo. Loo xam ne lii Sénégal na ci mën a jàng. Baye Cheikh. Géwélu masaana toog ba 2 heures du matin, boo ko wóoloo di géer du ñëw. Ak koo mën a doon du la wuyu. Xam nga lan moo tax du la wuyu?
Dignité.
Déedéet, boo xëyee suba bëggul nga dara xew ca ëllëg sa, ñu ne daal dëgg-dëgg ki ñëwoon ci guddi moo waral li xew. Dafa bëgg daal dëgg-dëgg buy dox wala muy doxal ci leer leer la koy def, ba nga xam ne daal dëgg-dëgg kenn du ko dugal ci benn kàmb-kàmb.
Voilà.
Billaay, lu nit rëy rëy ak loo am am am, soo ko wooyee yenn heure yi warul laa wuyu.
Voilà, donc bëgg nañu géwél yu am valeur daal ñun ci réew mi. Waaw, bëgg nañu benn, bëgguñu géwél bu ñàkk valeur. Jërëjëf Mbaye. Ñu ngi ci ndokkeel nag bu baax Tata Ndey mi ñu nuyu sànq ak sunu papa Alaaji Bukunta, moom itam mu ngi ñuy seetaan. Waa kër, waaye waa kër Alaaji Samba Jabare Samba, ay sëtam tamit ñu ngi ñuy seetaan. Bokk na ci Amina mu Dudu Thiam, moom tam ñu ngi koy ndokkeel bu baax ak njabootam yépp. Fàttewuñu sunu xarit Keps Thiam, xam nga moom jolof jolof la, te xaritam yi ñi ñooy ay xaritam.
Billaay billaay.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, yaayu Amina ak Marianne ak suñu yaay, moom itam saa yu xëyee daf ñuy ñaanal, Keps Thiam mi nga xam ni di ngeen àndandoo ak moom fii léegi semaine prochaine parce que mu ngi nekkoon congé. Alors Keps, ñu koy nuyu bu baax. Kor Njoogu, ah, benn bi gën ñaar, yàlla na sa taxawaay yàgg. Jot nañu bataaxal bi ak képp koo xamee ni rek ci suba ba tey yaa ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Loolu fàttaliku la woon comme ni ñu koy defee àjjuma bu jot ak El Hadj Mbaye Garmi. Àjjuma bale di ñëw, foo jëm wala ñu nëbb ko rek ba àjjuma?
Bu ajuma bële nag dama la bëgg a indil xaar mbay ma jaaga.
Waaw.
Bi muy toll ci digg ndëndëm.
Laa ilaaha illallaah, bu woyaan ba piis.
Laa piis piis bi nag ajuma nga koy gis.
Mbay daal di nii, oh, maa bëgg xaar.
Ajuma ngay gis loolu, mbay.
Man daal mbay, su ma tolloo woon nag moom jamono.
Laa ilaaha illallaah.
Maa bëgg xaar daal. Man daal damaa bëgg xaar mbay.
Ngay xaar.
Man daal maa bëgg xaar mbay. Xaar mu woy rek ba piis. Wala.
Kon de Kon de ba ajuma préparé say ree.
la woon.
Kenn du moom.
Jërëjëf, jërëjëf.